Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbaye, maa lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaye, tey bëgg naa ñu wax ci Baye, parce que ñu bari, Baye Ndiaye, parce que ñu bari ñi ngi naan Mbaye gisatuñ la affiche yi, dugaloo too ko te ko am nay combat yu bari yi nga xamante ni jaar na fi. Sa problème ak Baye lan la?
Non, dara, xaw ma ko.
Xamoo Baye Ndiaye, Mbaye?
Nañ wax si kii, gis nga Dabaye.
Non, Mbaye, xaaral, nañ wax ci Dabaye.
Gis nga Dabaye.
Non, Mbaye, taxawal.
Damaa bëgg ñu bàyyi Dabaye.
Waa, mais Dabaye.
Tout tranquille. Te gis nga Dabaye.
Mbaye, bu Mais la moo tax doo ma toon ci bi ma la laaj?
bu baax la. Lan?
Lu tax doo ma toon ci bi ma la laaj laa la wax.
Lan nga ma laaj?
Ci Baye Ndiaye la da nga faa jugee wala la mooy problème bi?
Gis nga Aziz.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni dëwlin yi muy def ak a baax?
Waaw.
Barki Serigne Touba, dëwlin yu baax a baax a baax lay def. Aziz, waaw. Dëwlin yu baax.
Laaju ma la ay.
Mais nag wuy ma Aziz, gis nga Dabaye, ah, barki Serigne Touba, si laa nar a indil Sénégalais yi problème. Nañ bàyyi Dabaye tout tranquille.
Mais Baye, li ma la laaj ba tey tontuwu ma ci de.
Loo ma laaj?
Baye, yaa daan posté ay li nga xamante ni moom mooy photoom, ay làmb bu amee nga teg ko.
Man de Wally Seck rek laay posté, wax dëgg Yàlla.
APS
La Wally Seck, ku dul Wally Seck du ma la posté, ku dul Wally Seck du ma la posté say affaire, wax dëgg Yàlla.
Mais Mbaye, sa diggante Baye, waxoo ma ci lu leer de.
Baye man. mi nekk kër ga Baye.
Dem ba toog Baye Ndiaye laa la wax.
Sama baay. Baye man.
Alburaax nga teg fa, def ko ci ay émission yoo xamante ni ñëpp dañ lay apprécier, Mbaye.
Kan, man mii? Ab dangaa gërëm. Dangaa gërëm de. Kan moo mës a toog si arbo, xaw ma lan.
Coow am na de.
Danga maa mës a gis ma Ma toog fenn.
Coow am na de. Mbaye. Mbaye, coow am na. Yow boo dee mosoo toog plateau Alburaax, coow am na.
Arbu raax du fas. Arbu raax fas la. Fan laay toog kii fas? Fas nan laa koy fas? Fas kay buy daw kay jarul nga koy toog si kaw ma.
Ok.
Jarul kay ngay toog si fas.
Man de tey damaa man tey jommi naa de.
Fas kay da ngay dóor muy dem rek, waaye ah, noonu laay toogee si fas tamit. Yow ab da ab di yow naanoo café de tey. Tey ñu laa xelal café.
Non, man kay damaa jommi tey jii. Tey laa musa jommi nag, Mbaye, ci yow. Bi nga toogee ne xamoo Baye, xamoo Alburaax, musoo toog ci plateau bi, musoo posté ay.
Plateau ban musuma man te TFM ak DTV laa mos a toog plateau. Ah non.
D'accord. Comme yaa may wax, ñu dugg ci Dabaye. Mu def foire bi. Donc adduna bi yëpp di rafetlu li mu fa def ak ñi nga xamante ni doon nañ fa jaay, ambiance bi neex, amoon na sax xeex, am na coow.
Waaw.
Ñu ci kaaw pendo yooyu. Naam, bu mu paree dégg nañ ñu ne oram dafa réer, dañ ko sàcc et tout ça. Mais beneen problème bi mooy maman vulgaire. Donc gis nga mu wax ay Dabaye di ko saaga. Problème bi yow noo ko jàngatee?
Problème bi mooy Dabaye dañ ko ñi koy sot te bëgguma injustice.
Dañ koy sot.
Injustice bëgguma ko. Nañ laisser Dabaye tout tranquille. Dabaye moo nekk ci dëgg. Maman Vulgaire ku baax la, waaye tamit Dabaye moo nekk ci dëgg. Nañ bàyyi Dabaye, parce que Serigne Touba su ma si duggee mu jeex. Nañ bàyyi Dabaye tout tranquille.
La ilaha illallah.
Nañ bàyyi Dabaye.
Boo duggee mu jeex.
Nañ bàyyi Dabaye, nañ bàyyi Dabaye, nañ bàyyi Dabaye.
Wax nga ko ñetti yoon.
Nañ bàyyi Dabaye.
Sinon li lañ ciy fekk.
Mame Ndiaye Savon si la bokk.
Waaw.
Lu mu wax?
Non, moom dafa défendre rek. Ki nga xam Waaw.
Waaw kay, Mame Ndiaye ku baax la. Nañ topp si ginnaaw Dabaye ak Mame Ndiaye Savon. Sénégalais yi nañ topp si ginnaaw Dabaye ak Mame Ndiaye Savon, parce que ñoo fi góor jigéen boo xamante ne ñoo fi am ay employé, comprendre nga? Bëggatuma kenn du leen laal.
Ah bon?
Cybercriminalité nag laa rus.
Waaw, ndax mi ngi ko war a tuddee doom.
Billahi wallahi, Dabaye ak Mame Ndiaye Savon ñoo nekk si dëgg. Comprendre nga? Nañ bàyyi tout tranquille Dabaye.
Da nga jàpp da nga koy jaay doole.
Dañ koy jaay doole te Dabaye xamul police, Dabaye xamul dara, Dabaye xale la. Dabaye 28 ans la am. Dabaye xale la, xamul dara. Comprendre nga? Nañ ko laisser tout tranquille balaa maa see dugg. Barke alxuraanul karim, nañ bàyyi jàmbur ñu ngi koy sut. Ah, dégg naa nag ay roxu, ay ñeneen ak ñeneen.
Ay Adamo dugg na ci.
Ay Adamo defaraat na wax ji sànq. Gis naa mu defar wax ji. Xam na nit Dabaye, xam na Dabaye mooy kan.
Est-ce que nekk yaa ko menacé moo tax?
Non. Non, déedéet, xaaral.
Adamo.
Menacé wu ma ko sax, mais man maa ko menacé.
Woo ko Ne ko Daabaay du sa morom, mu defaraat vidéo bi.
Waaw. Waaw. Mu defar Adamo Sall.
Waaw. Da comprendre nañ bàyyi Daabaay.
Loo Loo fay xaaral mbay nga ni Adamo dafa def vidéo ko ne ko changé ko Adamo.
Changé ko.
Ak ni Adamo dëgëree bopp.
Billaahi mu changé ko. Kon man waay yow, kon man ma nokk ko billaahi. Dañ ba Daabaay foiram, foire bi. Foire bi. Ah, moo ëpp bës sax foire international bi. Gisoo loolu? Ah.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Billaahi nañ ko félicité.
Waaw, foire am na fi, mais bu
Waaw, nañ ko félicité, nañ ko ne Daabaay félicitation. Moo gën ñu koy xas.
Boo toogee gis jàmbaar waratina jigéen di daan doole.
Waaw kay. Sénégal bëgguñu jàmbaar. Ah, di ko saagaak di ko ñaaw, ñu ñaaw làmmañ ñoo nekk ci internet bi di ko saaga. Comprendre nga? Daabaay nag fii ba suba, incha Allah, gannaaw suba laa, fii ba suba si laa leen may na vidéo yi dakk wala ma dugg si.
Laa ilaa nañ yamale vidéo yi.
Waaw. Nañ yamale yëpp wala mu xam man du ma gaaw wax.
Mbay.
Nañ yemale vidéo yi wala su ma si duggee mu jeex. Nañ bàyyi daa bàyyi. Mame Ndiaye Savon mi ngi waaj a def foire Pikine. Foire Pikine, Pikine yëpp nañ ko préparé.
Da ngaa baax.
Pikine.
Mbay, est-ce que xam ne da ngaa baax?
Waaw, Pikine.
Waaw.
Pikine. Nañ dooleel Mame Ndiaye, mi ngi ñëw jàpp ay datam. Su màggal gi jeexee. Su màggal gi jeexee, di nga gis Mame Ndiaye Savon bu bees dina ubbi. Dina créer foire.
Pikine.
Foire waa Pikine, foire de Pikine, tout 100% Pikine.
D'accord.
Foire bu rëy lay nekk. Ah, américain dañuy ñëw. Français yi dañuy ñëw, ñëpp dañuy ñëw, incha Allah.
Mbaye, dañuy dem TFM. Kouthia, su ma juumul feebaram yaa génnoon na nañ ko jàppale ndax sonn na. Yow yaa waxoon loolu, Mbaye. Naam, mu génnaat def vidéo mu viral, Sénégalais yépp am yërmande ci moom. Gën ngaa dégg Kouthia wala seeti nga ko?
Si mosuma koo seeti. Mosuma koo seeti, wax dëgg Yàlla.
Man de tey damaa jommi ci Mbaye.
Man moom dama fen. Ah, lu ngeen bëgg moo taxaw fii naan ay Kouthia dama koy seeti ak.
Yow Mbaye, feebar bi yaa ko njëkk a doon seet.
Waaw, mais Musuma ko seeti.
Sénégalais yi jàpp ci. Ba tey Musoo seeti Kouthia.
Mosuma ko seeti.
Ndax nga defoon ba xam ne daf feebar kon?
Dañ ma ko waxoon. Ma ne woon daf feebar ak lii ak lii ak lii, ma yërëm ko. Comprendre nga? Ma wax ko ndax nit ñi jàppale ko. Comprendre nga? Mais bi ma ko defee ba pare, ay ndog daf ma see fekk.
Ah bon?
Dañ ma ne woon dañ may porte plainte.
Ñan ñoo lay wax loolu?
Magam ma Kouthia. Comprendre nga? Bi ma mag yi waxee nag, ma def vidéo ne recul naa lépp luy Kouthia. Feebar dootuma ci wax.
Non, non. Mbaye Mbaye, Kouthia fu mu toll ci yow ba nga jël ne Mbaye Kouthia, adduna bi yëpp Mbaye Kouthia la xamee.
Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Nga ni tey mu feebar, donc nga taxaw pour ñu jàppale ko, magam bëggoon la porte plainte.
Waaw, moo tax Ma regretté.
Ndànk.
Regretté ma ndànk, dew ma këram, xaw ma ko, maa ngi jàpp sama ñàmbur.
Oh.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo jege Kouthia, ñoo waroon xam ni mbay mii doomu Kouthia la.
Wallaahi.
Ñu ubbil ko porte yi. Mais dañ ma ko tëjal, moo tax ma toog, wax dëgg Yàlla. Mooy sama xol nag, ku ma xam ku baax.
Ndeysaan, boole nga ko ak moom.
Waaw, maa ngi koy naan woote leen si numéro bi. Di joxe benn numéro boo xamante ne su ko woowee mën nañ koo jot, xam naa.
Moom Kouthia.
Waaw.
Non Mbaye, loolu metti na ma.
Mais musuma faa dem bi mu feebaree ba tey, musuma ko gis, wax dëgg Yàlla. Musuma ko gis, musuma ko teg bët. Moo tax ma jàpp sama ñàmbur.
Réew mi léegi fan la, Mbaye, est-ce que am lu nekk ci diggante bi? Parce que mënoo taxaw nga wax ci Kouthia, Sénégal yëpp jàppale ko. Ba pare tey nga ñëw ne ay magam dañ la doon porter plainte di la mën a Waa.
Waaw. Waaw, bi ma benn waay woo na ma, ah, Aziz, xaw ma lan, commandant lan, xaw ma lieutenant, xaw ma. Ñëwul wuyu si, xaw ma lan ak lan, ma baalu ak. Ne dootuma si wax. Comme xaw ma lan procureur, xaw ma lan, ma ne ko dootuma si wax. Jeex na, ma def vidéo baalu ak. Si laa raxasoo ba set ci affaire Kouthia, wax dëgg Yàlla. Moo tax mbedd bi damay romb ñu naan ana Kouthia, mbaa yaa ngi koy seeti, waaw rek laa leen wax.
Jàpp sa njaago, xam ni nga xam.
Sénégalais yi. Gisuma ko bu mu feebaree ba tey. Musuma ko gis, wasalaam.
Ok, Sidi Diop sa xarit takk na soxna, gisuñu la fa.
Kuy kooku?
Instant yi actuellement mi ngi Paris.
Kuy kooku?
Ah, man nag Mbaye moomu de Ngom, est-ce que duñu bàyyi émission bi? Yow Mbaye, ku ñu
Mais nag may waxal ñoo xamante ne xam naa leen tamit, xam nga Ngom, wuy ma émission, xam nga lan la.
Waaw.
Nit da nga koy laaj ki mu xam.
Mbaye, xamoo Sidi Diop? Nga taxaw génn daan def ay vidéo am di ko publier, nga ne xamoo Sidi Diop, Mbaye.
Génneel ma sama benn vidéo boo xamante dama ko doon def, dama waxal. Benn vidéo boo xam dama si tudd turam. Benn vidéo rek laa la wax.
Mbaye, nga gis poste fi def fi ay suba teel ak yëpp, nga ne yow xamoo Sidi Diop, Mbaye.
Matar suba teel xam naa ku baax la.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais xaw ma ko tur boobu nga may wax.
Luy problème bi nag, Mbaye?
Non, benn problème am fi, xam nga la.
Mbaye, xam ne bu yàggee yow yaay bari problème.
Waaw, léegi man naa bari problème.
Ko àndal tey, bu subaa nga ne xaw moo ko.
Xam man Wally Seck laa xam, mooy woykat boo xamante ne moom moo mën ci Sénégal, moo mën ci àdduna. Comprendre nga?
Mais Mbaye,
moom mooy woy nit ñi dëgg, mooy suñu woyul kenn du woy. Gis nga dafa voyage, kenn woyul kenn, wax dëgg Yàlla, xoolal. Ñi fi tëgg ñëpp dégg naa, ñi fi tëgg nii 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 dégg naa dañ doon may ticket yi, billet yi.
Mais Mbaye Ba tey sama émission bi dafa dépassé.
Fan yii Ñi tëgg ñëpp dañoo may seen billet. Wally rek mooy fii tëgg soirée mu jar mu may bi mu jooy. Ah.
Sidi dafa dem lune de miel Paris.
Kii kooku yow doo ma wax si kii sama woykat bi nga xamante ne Wally nga xamante ne.
Mais Mbaye, yàgg nga fi génn.
Andi na ñaari ñaari disque d'or.
Non, Mbaye, dañuy waxante. Mbaye, génn nga fi, Mbaye, défendre fi Sidi Diop, Mbaye. Dañuy waxante dëgg waaye.
Mooy kooku?
Non, Mbaye, bu taxaw ne ma xamoo Sidi waaye, Mbaye nag.
Génne leen vidéo yi.
Non, Mbaye, bu taxaw ne xamoo Sidi waaye.
Génne leen vidéo yi.
Ah, yow, Sénégal yi des seetaan sax dañu xam ne Mbaye, yow yàgg génn défendre Sidi Diop.
Fan laa mos a génne?
Yàgg na, gis
Da ngaa mos a wax ma wax si kooku ku ji ku woykat day njool.
Sidi lan la dafa gàtt.
Waxuma turam de, tudduma turam.
Ah mais déedéet.
Xoolal.
Non, boo nee xamoo Sidi ne waykat day njool.
Ki ngay tudd nii dama ko gëj xam nga tur yooyu dama leen gëj a dégg. Lii lan la?
Waali la. Ci staff fi nga bokk léegi. Lii de kay mënu ci dara. Wóodu bi wàllu lii.
Xoolal.
Lii kay mënu ci dara de. Eh. Kii du dëkk loolu. Ba pare nga def ko ci côté gauche bi quoi, ci xol bi, maanaam cela veut dire que Waly yow ci instant yi yow fa nga ne.
Bu ma tuddal benn woykat.
Bu dul Waly.
Dul Waly. Fii ay woykat ay taaxuraan kat moo fi am. Ay taaxuraan kese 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 laa fi gis. Hey, suñu yuuxoo ngay mel ne Babou Faye. Comprendre nga? Wala Sanokho ah. Woykat day woy day neex. Comprendre nga? Sama yaay maa bëgg sama yaay. Comprendre nga? Woy day neex.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Wala woy mel ne kooku doon wax kii oustaz xaw ma Seck. Xëy kooku doon toppandoo. Comprendre nga?
Waaw.
Mais di yuuxu yuuxu yoo xamante ne du teg fenn. Seen soirée yi.
Mun na waaye de.
Xaw ma ki nga may wax.
Waaye rek lay def nag. Sidi waaye rek lay
Xaw ma ki ngay wax. Xaw ma ki ngay wax. Nañ avancé.
Mbaye, man fii laa yemale émission bi, tàggatool. Tàggatool, Mbaye.
Waaw, si maa ngi gërëm.
Waaw.
Sama xarit yi, maa ngi di gërëm Birane Ndour. Birane Ndour sama xarit, di gërëm Youssou Ndour, nañ ko bàyyi ak sagoom ah.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp. Ah, sama kii bi nag, ordonnance bi, sama këyitu dof bi.
Da nga dof, Mbaye.
Waaw, léegi ordonnance laa bëggoon. Ordonnance dafa seer fi mu nekk nii. Jeudi, surtout jeudi tey du ma nekk. Jeudi tey.
Waaw Mbaye.
Ay pikiir.
Non Mbaye, effectivement wéroo nag.
Waaw.
Non.
Samay
Non Mbaye, da ngaa dof. Xam nga tax ma la wéroo? Bi ma tooyee bi ma la laaj ñëpp nga ne do xamoo ko, nekkul ne tey yaa toog. Kon lii dëgg la. Kon da nga am papier yooyu leer ni que ni àndoog sa bopp sa xel, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, léegi garab yi comment si mën a may jox dara, garab dafa seer. Comprendre nga?
Waaw.
États-Unis lañ koy jëndee. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, waaye bëgguma ko sonal.
Non, woo ko rek comme nee nga muy yaay waykatam.
Garab bi dafa seer.
Moom mooy.
Garab bi dafa seer.
Mais Waly tamit nga bokk ci staff bi, xanaa du la seetaan tamit, Mbaye.
10 dollars lay jar. Billaay, 10 dollars xaw ma 100 dollars.
Ay bay ba di nga yóbbu faj.
Wër na Yàlla. 10 dollars États-Unis lay kii, billaahi. Garab yi ngi foofu si kaw taal bi, billaahi. Wër na Yàlla.
Kon Mbaye àndoog sa sago.
Non. Mi ngi nii, sama kayit yaa ngi nii. Ñu nuyu Sénégalais yëpp vraiment. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu Abdou sama xarit.
Sama waa ji.
Jaajëf.
Tedd yow, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.